Serigne Abdoul Aziz Diaw di marabu tradipraticien, di yëngu lépp lu jëm ci wàllu ñaan Yàlla, te léegi ma nga fële ca Thiès. Lépp lu jëm ci listixaar, lépp lu jëm ci plante, xalwatu, lépp lu jëm ci sangatu ubbeeku, muslaay, mucc ci cat, bayre, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Soo bëggee gis xam-xam ba maam ya yoroon, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès. Waa Thiès daal léegi gañe nañu, ndax nangu nañu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi jógee Dakar te wàcc ci péage bi, premier arrêt ci garage bi, nga jàdd sa droite, boo doxee tuuti di nga gis tableau Madinatu Rahma, jàkkaarloo kër Serigne Abdoul Aziz Diaw. Borom képp ku jàppanteeg man ci wàllu ñaan Yàlla, mucc nga ci ñu lay xeex, mucc nga ci xaatim, mucc nga ci gàllaaj di la jàpp. Lépp lu jëm ci fajum plante, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Ngeen mën a jokkoo ak moom ci 77 571 87 63 wala 77 067 83 37 ngir jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw.
9h jot na ba teg 33 minutes fële ca Keera Mbay ak li ko wër. Asalaamaaleykum. Jaajëfal leen bu baax a baax ci ànd geeg bàyyi xel geeg leeru jamono. Émission bu mag bile dellu seeti na di Jommet. Jommet ngeen di ko am altine ba aljuma, 9h30 jàpp 10h. Mbooleem fu fi ab sénégalais di yeewoo rek ci biir réew mi ak biti réew, kenn ku ci nekk rek fa nga nekk ñoo ngi la fay fekk di la jox nuyoo bi gën a tedd te moo di asalaamaaleykum. Gërëm bu baax Mamadou Makhtar Sarr mi ne ca Touba, moom lañ jox nuyoo correspondant Walfadjri, mu daal di ñu koy séddaleel mboolem foo xam ne rek nit nga fa te nekkal fa Walfadjri. Sama gars yi ne ci groupe WhatsApp bi duñu leen fàtte, ñoom it fu ci nekk rek ak fu ca waay nekk te ak na nga cay jàppee, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Alaaji Katim Cissé, Elimane Diop, Cheikh Ndaw, président Lamine Diawara, commando ma ngi ci biir Oustaz. Bu ñu fa jógee jaar fële ca GCB, Baye Assane Mesere rek, Mouhamed Sila ak Abdoul Ahad Ndoy, Ahmadou Bamba ñey Bamba fépp ak Serigne Ibrahima Diop ca Guinée Bissau. Ñoo ñii ñoo fare ca enregistrement yi partage gi, rawatina Mouhamed Sila mi nga xam ni saa yu émission bi pare fu nekk dana fa wër dugal fa émission bi. Jaajëf Mouhamed Sila ci taxawaay bu am solo boobule. Ñaanal baax Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mboolem xalifa yi ci biir réew mi. Ñaanal bu baax it Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, Mbacké Balla. Foofu ca kër ga duñ fa jógee te nuyuwuñu ki nga xam ni moom mooy Serigne Khadim Fall te nekk ca kër ga. Nga xam ni ni ma koy waxee rek, saa yoo ne saraax ci biir kër gi, boo gisagul sëñ Sidi sax sa xel dafay dal, ndax taxawaay ak toppatoo gi nga xam ni ñu ngi la koy toppatoo. Madame Diop, kooku mooy Séri Bara Diop, ma nga ca tali bi bees, nee na ma ñëpp yokk nañ seen rajo. Kon boog madame Diop, soxna Nogoy Diop, maa ngi ñëw. Alaaji Sandiogou Mbengue, xaritu Serigne Sidi moom Serigne Abdoul Ahad Mbacké ca Touba, di xarit ci Serigne daara yi. Alaaji, maa ngi lay nuyooti.
Sooy bu ñu ngi lay fay, di la ziyaar, di la ñaanal jàmm, di am mbégte ak kontaante ci yow, di dem ba Touba nuyu xalif général des Mourides, Serigne Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di nuyu, di ziyaar bu wér sunu sëriñ, sunu xarit, Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad Mbacké. Ñu koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ko ziyaar bu wér a wér a wér a wér a wér.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, di nuyu sëñ Xaadim Fall ne ca kër ga, di nuyu njaboot ga yëpp, di leen ñaanal jàmm.
Waaw.
Nuyu sëriñ Abdou Karim Mbàkke borom Makarimul Axlaa, di nuyu kilifa diine yi ci biir réew mi. Léona Niassène, Medina Baye, Tiwaawan, Ndiassane, Laayeen, Thiénaba, Andulaay, di nuyu waa Jaamal, nuyu bu baax waa kër maam El Hadj Ndiéguène ca Thiès, di nuyu xalifa général des Baye Fall, di nuyu sunu mbokk jàngu bi, di am ci ñoom ñëpp mbégte ak kontaante. Di nuyu Jéen mi nga xam ni mi ngi ci internet temps yi yëpp, xaw ma waaw, ñu ngi koy nuyu, di ko ziar moom Jéen ak Ibrahima Khalilullah nga xam ni bii fan yi dañ ñoo mere woon. Ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi nga xam ne léegi sedd nañ, mereetuñ ñu. Di nuyu ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci Ay waay, waaw, yëngal baa ngi commencé ñëw waay.
Yëngal.
Wóor na Yàlla, wóor na Yàlla masul ñëw.
Non, mi ngi ñëw.
Masul ñëw.
Ma jigéen ma ca genn ak basang te dëkk ci Ay waay, ni ma jigéen nii la waay.
Yëngal.
Ah, temps yee passé rek ma jigéen moom yëngal bi ñëwutoon quoi. Gars yi da ngay dox ci mbedd bi sax ñaan la noo yëngal bi des na. Waaw, yëngal bi moom vraiment temps yi moom yëngatuwul. Waaw, di wax ni tarixatun yëngalatun ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di wax ni nag ah, boutique solution.
Waaw.
Lu jëm ci wàllu hémorroïde, maa ngi koy xamal nit ñi fii ci réew mi. Boutique solution ci man. Waaw, loolu mooy li nga xam ne mooy li wér.
Wallaay wallaay.
Ak siti. Loolu nag ki ko mos du caagi ni sax sunuy kàddu kese, xam jàpp nañ ne doy na leen. Waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo séqook moom, ñooñu ngeen di laaj, ñu wax leen.
Dëgg la.
Parce que nag ñun garabawun garabantuwuñ.
Waaw.
Waaye garab piir lañuy joxe. Yi ñuy joxe nag wax dëgg fa Yàlla.
Waaw.
Ah, Fëgg sa dënn naan mën a.
Waaw.
Ñun defaruñu garab. Waaye fekk nañ ñoo xam ni.
Waaw.
Seen xam-xam màcc na ci.
Waaw.
Waaw.
Te Alaaji, li ci gën a doy waar. Foofu nga baal ma. Xoolal Sénégal ni mu amee ñu am ay talent. Xoolal ñi Yàlla dogal ne ñi ñu dajeel. Kenn xamu leen ci rajo, télé ak internet. Ndeke Alaaji, ruq ba ñu nekkoon, ña nga fa yor loo xam ni plante rek lañ koy liggéey.
Macha Allah.
Alaaji, te ci fii ci biir réew mi la ñu nekk.
Wallaay.
Génn ñu fenn.
Donc muy lu am solo. Kon daal ñu ngi koy wax sénégalais yëpp.
Waaw.
Di leen wax di leen du publicité mensongère.
Déedéet.
Li ñuy wax, ñi nga xam ni ñi ngi ko mos xam nañ ko.
Mos xam.
Waaw, donc je pense que képp koo xam ni roofoon ak solution rek, sa xol dana sedd. Ma jigéen.
Waaw.
Ma ca genn ak basan te dëkk ci.
Yëngal.
Ay waay.
Maa ngi lay fay.
Bas de nee na, Bas nee na. Ngeen génne ko ci seen yooyu. Nee na mës ta dugg.
Bas bat.
Ah, Bas.
Bas bat.
Bas ci suuf.
Bas dafa génn ci yëngal.
Bas nee na.
Bas waxu ko de.
Non, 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 Bas nee na.
Bas kay waxul loolu.
Non, non. Alaaji, Bas nee na.
Bas nga xam ni jëwriñ lañ ko naroon a fal, jëwriñ yëngal la tudd. Ah, c'est bon.
En tout cas gujaa bi daal dugg na, mais Bas nee na.
Waaw.
Moom génn na ci
Gujaa bi moom mi ngi ci biir.
Ah, gujaa.
Bas léegi day diingat yëngal.
Déet, mais Alaaji.
Bu day tooñ, Bas waxul loolu.
Non, Bas ñemewut a wax loolu.
Kan mooy tooñ?
Bas ñemewut a wax loolu.
Bas, ndax da ngaa dugg wala da ngaa génn?
Non, man kii wu ma de, dugguma de.
Dugg na, dugg.
Bas duggoo ci yëngal.
Non, dugguma de.
Ah, kon leer na.
Saa nag mu changé tur bi ma soog a dugg moo tax.
Nee na nga changé tur yi mu doog a dugg. Ah, kon jeex na, jërëjëf Bas, merci.
D'accord, Bas day diingat.
Ay, am na ko génn.
Jërëjëf. Non, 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 Mës ta dugg bay génn.
Mës ta dugg di. Mës ta dugg.
Waaw.
Ah, yaa ni kat yaa ko Yaa ni woon yaa ko bëgg a fal.
Mës ta dugg bay génn. Déedéet, mës ta dugg bay génn, gujaa bi lañ wax.
Ok.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem auditeurs yi teewlu 99.0, dem ba diwaanu Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, nuyu leen, ziar leen. Son bu di ñaanal Sëriñ Sidi mu Sëriñ Abdou Lahad Mbacké, Yàlla yàggal ko fi lool, mu ànd ak wér, defal ko njabootam gi yëpp, defal ko jàmm, wis ko si biir këram, nuyu waale Sëriñ Xadim Fall bu baax a baax, nuyu nag mboolem xalif général yi ci biir réew mi, di leen ñaanal yàgg fi lool, ñu ànd ak wér ñoom ñëpp. Yal na ko Yàlla suñu borom defal ñëpp. Nuyu auditeurs yi, nuyu suñu sàmmkat yeeg baykat yi ak jéen ak képp ko xam ne rek yaa ngi teewlu 99.0.
Point zéro. Jërëjëf ma jigéen Diop, amatina solo. Alaaji, bala ñoo ñëw ci élément bi démb bi, xam naa faaw ñu ñëw ci.
Lu ñu ngeen ñëwgut ci numéro yi.
Voilà.
Ah, ci numéro
Comme ni ngeen ko waxee tout à l'heure rek.
Da nga koy njëkkee fii ci Sénégal.
Voilà.
Bu dee fii ci Sénégal, ku leen bëgg a jot, fan nga leen di jotee?
Da ngay daal di woote si 78 426 66 77.
78.
426.
Waaw.
66. 77, wala nga woote ci 75 630 50 50. Son yi bu fii ci biir Sénégal, képp ko xam ne rek bëgg nga jokkoo ak solution, soo wootee si ñaar numéro yooyu, incha Allah di nga jot te da nga sa jàngoro dana faju ci kàttanu Yàlla. Gambie nag, Yaya Bangoura ngeen fay fekk, moom nag da nga koy woo si +220 364 99 12, wala nga woo Bassirou Somb ci Espagne, +34 688 628 912, wala nga woo Modou Wilane ci +34 631 131 773. Fële ci Italie, Dubaï wala Maroc, soxna Ummi ngeen fay jokkal ci +39 351 170 55 19. France, Marianne moom moo fa nekk, +33 060 916 97 11. Fële ca Atlanta, +1 678 428 30 75. New York, Seynabou Gueye nga fay jokkal ci +1 718 526 14 18. Son yu bu jóg.
Képp ku soxla garab yi, jërul ngay ñëw ci Sénégal. Bu dee li ma jigéen, réew yi nga xam ni moom la lim, ku fa nekk rek jarul ngay ñëw Sénégal, mën nga leen a woo. Waaw, bu dee fii ci Sénégal nag, numéro yooyu mu joxe, boo ci wootee daa ci am.
Incha
Waaw, te garab yi soppeekul, benn bi la incha Allah. Bi jóge fii ci boutique solution mooy dem ba ci réew yooyu ma jigéen lim. Ma jigéen.
Waaw, son bu.
Alaaji, jëmmeetu démb bi, defe naa il faut ngeen ñëw ci, ndax ginnaaw bi waa ji jàllee, bala ñoo ñëw ci ñamale gi, waa ji kat démb bi mu jàllee nettali na fi ndaw si nettali yoo xam ne man xaw ma ne woon sax Assane takk na lii lépp ci histoire bi. Léegi nag
Moom moo doon reporter.
Bi nga dégloo ndaw si, Alaaji, démb, ma jigéen sax, waaw, bi nga dégloo ndaw si, xam naa comme nee nga am na lu la jiitu woon ci histoire bi, yow bi nga dégloo femme bi démb, fan ngay classé waxam?
Ci digganteeg li ko waa ji def ak li mu nettali ci digganteeg faram wi.
Waaw, sooy bu man bi ma ko dégloo, dama ne moom peut-être erreur bi moom si la bokk, parce que il paraît que bi muy njëkk a door daf ne téléphone am moom moo yàqu woon. Mu jël puce bi jox ko waa ji, indi problème yi, parce que tamit toll nañ foo xamante ne nii sooy bu téléphone léegi ak ay puce moom, c'est personnel. Soo jëlee sa puce nag, peut-être dangaa amul foo wootee ba jël nga jox ko koo xamante ne nii xamuloo ko bu baax, xamuloo jikkoom. Laa bu problème juddoo, damay jàpp ni yow li indi problème yi amaana yow si nga bokk li ko causé. Parce que tey amaana bu waaj yorul woon puce am ba muy woote, ba seen ay mbokkam ñi nga xamante ne nii ñoom la daan àndal di liggéeyee ñu koy woo naan ko yow sa puce bi anamu, ba mu ne leen benn waay moom moo ko yor. Après mujjantel bi ma dégg mu ni bu xamee kan la. Kon donc moom ba léegi nii dafa mel ni dafa jiiñ kee ba pare ki mu jox puce bi, ba pare daal di ñëwaat bëgg wax ne su xamee kan la nañ ko ci dimbali, comme ça mu mën koo yóbbu si yoon. Je pense te defe naa sax loolu mooy yoon. Te son yi bu si nit su la defee dara lu nga xamante ni nii, comme par exemple ay affaire de diffamation wala yenn yi ci WhatsApp yi xew ak yooyu, am nga droit nga dem porter plainte. Man daal loolu laa jàngatee si wax ji, moom bokk na si li indi problème bi daal.
D'accord.
Bu dee problème bi yitteel na ko dëgg,
Waaw.
na dem ci yoon.
Mu dem ci yoon.
Parce que am na lépp pour war a mën a dem ci yoon bu dee ñor na ko. Parce que nag li Pape Joxaane doon wax, loo xam Demba ma Demba gën laa xam Demba. Ne moo la gën a jege Demba.
D'accord.
Ñoom ci seen jëmmi bopp.
Waaw.
Donc numéro bi nga xam ne moom moo doon def cuut woowu di woote fii di yàq der.
Waaw.
Niñ ko mën a tuddee, ñoom nañ ko tuddee.
Waaw.
Numéro boobu mi ngi fii.
Mi ngi fi, waaw.
Localiser borom du jafe.
Déedéet.
Donc bu dee yoon rek leen yitteel, mën nañoo dem ci yoon. Bu dee nag dañoo ragal a dem ca yoon nag, peut-être am na leneen luy ñuul ci biir lu ñu waxut.
Am na yooyu kenn du ko bàyyi mu seet daal.
Waaw, am na loo xamante ni bu la dalee, ñëw ci rajo bi naqarlu rek naa yàq na sama der, da cee doyut.
Évidemment.
D'accord.
Da ngay dem ca yoon parce que loola kat wax dëgg fa Yàlla dafa jaaduwul.
Macha Allah.
Bu dee nag dafa am leneen loo xamante ne bii nag moo ne ci suuf lu ñu yëgut, ñu wax ñu, mais en tout cas daal, lu mel ni moom kuñ ko def, war ngaa mën a dem ci yoon.
D'accord. Dem ci yoon. Baax na, kon mi ngi noonu. Xam naa jombul tey dinañ sax ko traité waat fële ca télé ba, comme yóbbu woon nañ ko fa. Bu ko defee Sénégal yi déggoon foofu keroog la waaji waxoon ca photo ba, incha Allah ñu dundaat ko. Ma jigéen, am na benn jommet nag boo xam ne mi ngi raam. Jommet bu doy waar boo xam ne benn waay, ma jigéen, moom la ñu may jabar wala jàppal bés pour war koo may jabar. Ma jigéen, jour bi ñu jàppee pour ni waa ji bés bii lañ koy may jabar, ca la ndaw sa wasin.
Eh. Loolu def.
Bis bi ñu jàppee bés.
Sooy nag yaa ngi fi doog a indi kaa nag.
Bis bi ñu jàppee bés ni bis bii ci la ñu may ndaw sa, ca la ndaw sa wasin moom. Waaja nag ma nga ca réew yi borom nopp yu xonq ya doon jokkoo ak ndaw si. Ndaw saa ngay appel vidéo di def yëpp. Waaw, xaw ma nag ay jàngat ci biir di leen ci dellu si waat. Fii mooy jommet.
Ah, sooy bu loolu kay nag moom.
Fii mooy jommet, dana ñëw de ba xam ndax ay kilifaam yi ay complice lañu woon, ndax biir ba ndaw sa da koo takkoon, nu mu defoon ba ñoom xamuñu ne dafa biir, ban joxe seen kàddu ba joxe waru gargaag yëpp, danañ ci dikk. Ku ñuy wax Soxna Ayda Mbàkke mi taaloon borom këram Xaadim Njaay ca atum 2018, nee na réccu na lépp loo xam ne defoon na ko, ndax fiiraange moo ko tegoon. Nee nañu nag 15 ans de prison mi ngi koy yoot ci jëf jooju mu defoon. Maanaam daal dafa taaloon jëkkëram ci lépp mbiru fiiraange, waaye daal jàpp nañu ni xëy na 15 ans mi ngi koy yoot ci at yoo xam ne war na koo tëdd. Jibril Ngom moo nekk fële ca Matam, nekkal fa, maanaam nekk fa mandataire bu Yewwi Askan Wi. Moom daal nee nañu ni ko Vox Populi waxee daal dafa wor ñi nga xam ne mooy opposition bi, ndax jël na liste ya dem jébbal ko Farba Ngom. Loolu nag nee nañu commencé naa di am ñi nga xam ne ñooy ay représentant nekkal ay opposition ci ab bërëb, dañuy jekki-jekki jël seen i bagage ak liste yaak yëpp dem jébbal ko nit. Tey daal loolu lañ bëgg waxtaan incha Allah. Bala ñoo dem ci élément bu doy waar bi ñu xam ne Mamadou Makhtar Sarr moo ñu ko jox fële ca dëkk bu sell ba.
D'accord, sooy bu li nga wax ci ndaw soosu, bilaay li ñu naan rëccu dina fekk jëf wees. Da ngay boo tollee ci mooy li ñu naan boo meree waroo di gaaw a agir. Mooy waral parfois accident yu bari yi di am. Xam nga ni ku jàpp sa jëkkër, tàngal dëwlin ba mu tàng sotti ko moom, kooku moom Jàpp naa ni méchanceté moom weesuwul loolu, waaye nag nit nag su defee erreur du ñàkk dinañ ko corriger, surtout Yàlla suñu borom sax moom moo ko njëkk a bañ. Parce que reyloowu ma leen la leen wax. Man maa moom samay bakkan. Heure bu ma neexee, heure bu ma soobee laa koy def. Bu fekkee nag dangaa bëgg a jiitu Yàlla suñu borom ci programme am nag, ah dañ lay jaarale fi nga xamante ne nii rek loolu la Yàlla wax si ki rey nit. Loolu daal laa am si lu ma si wax. Mbirum affaire opposition bi ngay wax nag, saa mi ngi ko fi doon wax temps yële passé, naan dafa am ñoo xamante ne nii dañuy ñëw ci opposition bi fekk sax nekkuñu fa, mais dañuy ñëw ngir bëgg a xam la fa nekk. Léegi bu ñu xamee la fa nekk nag ba solo ba fees, léegi après rek ñu dem yóbbu fële. Moo tax souvent ñu leen di wax nañuy xaw di yeewu tuuti ci ñi nga xamante ne nii ñoom la ñuy sëkkal yenn mbir yi, parce que am na ñoo xam ne seeni ay kàddu ak seeni ay jëf dafay waroo chaque jour, sincérité doo gis ci ñoom.
Mais Jibril Ngom bu demee ca Farba Ngom nag wàcc na.
Ah mais loolu sooy bu kay du question ne dangaa sant Ngom, damaa sant Ngom rek damaa war a ñëw si yow, parce que tamit la taxoon nga ñee teg la fenn.
Waaw.
Nga ne yow si opposition nga bokk, nga jëxe xëy wor leen.
Waaw, jël liste yóbbu leen.
Loolu mooy opposition boo xamante ne nii dafa nekk si majorité bi rek, dafa dem pour xooli rek, pour yërndu.
Déedéet, ayca.
Waaw, li Waaw, li nga xam ni moom la def.
Soxna Ayda Mbacke.
Rëccu moom ñëpp xamoon nañ ni dana ko regretter.
Waaw.
Waaw, dana ko rëccu. Waaye ndax dafa war a rëccu rek ñu teggi lépp loo xam ni moom lañ ko waroon a teg? Bu boobaa day yomb lool.
Day yomb ci taal nit.
Ëllëg si biir Keneen it def leneen ne rëccu naa. Waaw, taal nit ci boppam moo dut yoon.
Wallaay wallaay. Metti na.
Ti lan lañ la def?
Ndey fiiraange.
Ba tax Fiir rek ba tax nga ne da ngay taal nit. Te yow nga xam ni Yàlla bi mu ñu bindee it, góor gi am na sañ-sañ ñu takk ñaar ba ñett ba ñeent.
Wallaay wallaay.
Nga war koo def ci sa bopp bi. Waaye nga ne leneen du fi am.
Waaw.
Lii mooy am. Boobu nga njëkk a weddi waxu borom bi.
Ndeysaan. Waaw.
Donc jàpp naa ni Waaw, te duñ ko yëg.
Ñoom dañuy weddi Yàlla te duñ ko yëg.
Parce que yenn yi weddi borom bi la. Parce que lii lay sunu borom nam. Daa di koy wax ni mën ngeen a takk, waxut sax takk leen benn, mën ngeen a takk ñaar ba ñett ba ñeent su ngeen ko munut.
Waaw.
Ngeen yem ci benn.
Ndeysaan.
Waaw, donc loolu nag bu taxee nga def jëf ji, li ñu li kii wax moom lu leer la, ku rey nit dañ la war a rey.
Waaw waaw.
Donc bu doon ci lislaam moom defe naa ni leneen la ñuy wax. Donc nag bu fekkee ne ci àtte yi nga xam ne mooy àtte kii moom, defe naa ni danañ def lañ war a def.
Waaw.
Parce que daal am na loo xamante ni bii moom Exemple la pour keneen koo xam ni yaa ngi toog ñu lay takkal kii nga xam ni lu suñ borom digle la, tayit rey nit moom kenn sant ko kenn.
Dafa yomb de wax dëgg. Waaw.
Waa jooju Waaw, nga xamante ni moo def jëf jooju.
Jibi Ngom. Waaw, Jibril.
Non seulement defut luñ koy xasee, waaye lu koy topp ci aw askanam ak xeetam ak i doomam lay la def. C'est que il faut que ñuy peser parfois li ñuy def lan la.
Ah alaaj, est-ce que convaincre wuñ ko?
Non, c'est que dafa am loo xam ne gis nga tey alal bu la jaralee nga jaay sa ngor.
Waaw.
Ñàkk nga lu alal mënta jënd.
Wallaay wallaay.
C'est gis nga nit ñi dañu war a xam ni gis nga xaalis boobu bu demee ba téye ci
Waaw.
lu tolloog même pas 2 fan.
Waaw.
Mu xool li mu ñàkk.
Ndeysaan.
Ak coup de fil yi muy jot.
Waaw.
Nga xam ne am na ñoo xam ne rusati na leen sax wuyu.
Ndeysaan, waaw. Des fois mu ignoré fekk.
Am na mbedd yoo xam ne sax dootu fa jaar, am na ñoo xam ne dootu leen xool siggi.
Am na station xam dootu fa jënd essence.
Am na foo xam ne dootu fa kii, li mu privé boppam ci li mu jël, ci liñ ko jox. Ndax liñ ko jox mën naa jënd lool.
Wallaay wallaay.
Ah.
Dëgg la de.
Nde am na rus naa tey.
Waaw.
Nekk Walfadjri gi def fi loo xam ni damay teggi di wër bunt bi.
Waaw, ñëw ba Liberté 6 naan xaaral ma jaari Waaw.
Parce que war naa fu ma mën a jaaree. War naa fi mën a jaar ñu xool ma, ma xool leen.
Jaar nuyoo. Waaw, dëgg la de.
Ñu nuyoo.
Waaw, dëgg.
Waaye bu ma demee bay wër Walf, man teggil ma nii.
Ah. Ah. Waaw, saa yu ñëwee Saa yu ñëwee Liberté 6 sax ak seeni verre.
Wala may teggi.
wala ñu wiiri.
Waaw, ak sa verre.
Waaw, wala ñu wiiri.
Xam nga yooyu mooy li nga xamante ni bii mooy gàcc.
Dëgg dëgg de.
Donc waa ji bu yeboo mu xam ni gàccal na boppam.
C'est
Te it gàccal na ay doomam. Te ay doom nawle lañ.
Ñaan leen seen bàyyee def lii. Loolu gàcc booy jël yenn décisions yi na nga ci sóor sak njaboot, sóor ci say kii.
Mais El Hadj, ñii est-ce que dañ cee xool loolu?
Waaw, mais dañ koo war a xool, c'est que ay nit lañ. Da ngay wax ak ñoom pour ñu xool ko ci quand même.
Macha Allah.
Parce que ay nit lañ. Xooluñu ci dara, alal dong lañ gis.
Dëgg la.
Waaw, parce que Farba Ngom moom mënut a convaincre nit.
Ah.
Lu dul poos.
Amul xam-xam.
Poos baa lay noonu mu la convaincre.
Alaaji, Farba Ngom am na xam-xam de.
Ban xam-xam?
Lu ko dugal pale?
Waaw.
Pale ma yaakaar ne xam-xam moo fay dugal nit.
Kii ko fa dugal géwél.
Géwélu
Du deret ko fa dugal de. Maanaam géwélu Macky Sall la. Loolu ko fa dugal, lan moo ko fa dugal?
Deret ko fa dugal kay.
Ah, lan moo ko fa dugal? Ah.
Dëgg la.
Ah, maa ko ëpp mérite dugg pale de. Man de ba may dugg pale la ma fa dugal.
Yow mi lu ma fa dugal?
Mooy man artiste la.
Da ngaa ndogu ji woon.
Liggéey li nga xam ne ñu noonu daal di dem ndogu ji.
Ndogu ji.
No, dugg naa fa beneen yoon.
Ah, dem nga fa beneen.
Dugg dem naa fa yeneen yoon yoo xam ne boobu sax am Macky Sall nekkul président.
Mais Kouthia neen da nga koo làqatoon ba ngay dem. Kouthia.
Non, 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 Kouthia man ak moom lañ invité, man ak moom lañ invité ñëwut, man ak moom lañ invité woon demut.
Ayca.
Kouthia.
Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom Kouthia.
Waaw, ñu ngi koy nuyu.
Ayca, ma jigéen.
Waaw.
Kon dañuy àndandoo, ma jigéen, tey suufe nga lool, jaaxal na ma.
Non, c'est
Waaw, suufe nga lool.
Tax di ko jéem cadré gisoo ko.
Suufe nga lool, ma jigéen.
Jéem jéggu na ba génne ko de.
Waaw.
Ma jigéen ak ma jigéen yaa ngi ne.
Suufe nga lool. Ma jigéen, nañu àndandoo dem ba Touba.
Waaw.
Touba, waaw.
Mamadou Makhtar Sarr moo ñu fa jottali élément bu metteeti. Waaye nag liñ naan atte moo gën artu.
Waaw.
Feeñ na ci élément bi, Mamadou Makhtar Sarr.
Asalaamaaleykum. Waaw, man la sëñ Mbacke Mbaye fii Kéré Mbaye. Waaw, Mamadou Makhtar Sarr daal dañu fi am jafe-jafe boo xamante ni daal sànq ci ngoon di waxtu yi tàkkusaan jëm timis rek la benn boy gor sunu benn boy bu ñuy wax Baye Xaadim Mbaye. Mi ngi ko gor ci loxo bi, gor ko ci tànk bi, gor ko ci jëbi. Gis nga vidéo yi ni comme ni ma ko am, waaye juróom-ñetti gor gor daal gor na ko. Muy loo xam ne lu metti la, te it chaque jour lu mel nii di am ci secteur bii nii. Ñuy ñaan ngir Yàlla war a sóoli Macky Sall may waa réew mi luñ ci nit mën a dimbalee nga dimbale, parce que metti na te lii mën naa jur leneen. Am na ci loo xam ne dootuñu ci xaarati, maanaam am na ci loo xam ne dootuñu ko ci xaarati. Yëf yi mi ngi bëgg a metti, dëgg Yàlla mi ngi bëgg a metti. Mi ngi xewe fii ci Kéré Mbay, Kéré Mbay ci Touba Mosquée la bokk. Ci toolam la nekkoon di deq di dajale për bi dugal jur gi ci biir, mu topp ca moom pour bëgg koo photo ngir envoyé ko gendarmerie. Ngóor si daal di koy def nii. Dëgg Yàlla metti na ba ci kanam Yàlla ak sëñ Touba. Ñu ngi ñaan daal luñ ci nit mën a dimbalee lillaahi wa rasuuli. Moom mi ngi nii, sëñ Xaadim Mbay la, doomi sëñ Basiiru Mbay fii Kéré Mbay. Jërë ngeen jëf.
Ginnaaw bi ñu masawoo sëñ Xaadim Mbay moomu ci loolu ko dal, mënoon na caa sax ñàkke bakkanam, ndax bari na ma jigéen lu muy am. Rawatina waxtu wii ñu toll nii, baykat yi di bëgg a roñ seeni gerte ka génnee ko dugal, ay ruur day am. Ruur nag bu amee ñaari xeexoo day am. Wax na ci kàddu gu mat a bàyyi xel nag, muy dootuñu ci xaar état. Kon nag état na jóg artu bala moo àtte.
Moo gën de, parce que bu ñu demee ba ne xaaratuñ ci kenn rek, mën na indi musiba. Te xam nga diggante sàmmkat yi ak baykat yi sooy bu soowaloo parfois du si ñàkk.
Waaw.
Kon nag na autorité yi jóg teel koo lijjanti, sinon rek li amoon daaw fële ca dëkk ba, am na élément bu fi ñëwoon.
Waaw.
Loolu la woon, xeex ba mujjee kenn ñàkk bakkanam. Te loolu moom wax fa dëgg Yàlla, Yàlla buñ fa àgg. Tey massaw waa ji bu baax a baax, ko ñaanal mu taneeg jàmm, waaye metti na torop.
Wallaay wallaay.
Waaw, mais arme blanche yi ñuy yor di doxantoog moom yooyu ci boppam moo njëkkut a nekk yoon.
Jaasi.
Waaw.
Dañ ciy sàmm.
Assemblée nationale fëgg dënnam daal ne maa ngeeg nii sama jaasi.
Sama jaasi, waaw.
Ma jege ma gor.
Waaw.
Xam nga tamit bu fekkente ni bi loo xam ni Nga ne dañ ciy lan?
Dëgg la. Non, bu dee pël yi moom dañ koy sàmmee.
Da nga may dégg, ne sàmm pour la.
Sàmm pour goral seen jur gi ay kii buñ bëggee goral leen ñax kii.
Non, mais c'est que sooy bu fekkee ne bii nag pour loolu rek la.
Waaw.
Loolu moom dañoo war a fexe ba buñ ko ci dóor gor nit.
Waaw.
Kii nit lañ ci dóor caasi.
Dëgg la, te bari na lu muy am itam.
Ngànnaay la. Ngànnaay la.
Waaw, dëgg la.
Jaasi pël.
Waaw.
Jaasi pël ak olof nag amut.
Ngànnaay la. Ngànnaay yooyu Waaw.
Ñun bañ daan sàmm ca daara jom Alaaji, daanañ yor jaasi, waaye suñ ko yoree, liñ koy doyee buñ demee ba ci guy gu sëq ñu yéeg daggal nag yi ñu lekk.
Waaw.
Loolu lañ ko daan doyee.
Non, dafa am yoo xamante ni bii wax dëgg fa Yàlla jaaduwut. Parce que ki nga xam ne ki yor na arme blanche ba noppi jaar ci sa tool, nga daa dee ñëw mu dóor la ay jaasi dolli la ci.
Vraiment.
Donc loolu wax dëgg fa Yàlla mbir la moo xamante ni bii mbir mu metti la.
Wallaay wallaay.
Donc loolu nag wax dëgg fa Yàlla gars yi war nañ ci jóg bu baax a baax a baax. Parce que tamit loolu du yoon daal. Waaw, dafa am yoo xamante ni bii moom vraiment metti na trop.
Waaw.
Te ñaari du mujj fenn nag.
Waaw, non, daa war a mujj fenn nag, parce que ki def lii kañ war nañ ko teg ci yoon. Parce que bu fekkee ne yow man damaa yor jaasi ne boo jumtukaay liggéey la pour bu may kii di daggal kii pour ñuy lekk. Yow man kañ loolu laa war a jëriñ jaasi, mais Bu fekkee ne bi mën na am waa ji, bu fekkee ne jóg na sax ngir ngeen xeex, nga sànni sa jaasi teg ko ne la ngeen
waroo cee dagg nit.
xeex. Xeex ak loxo.
Normalement. Mais bul jël ne li nga xam ne yow da nga naan dama ci dagg lii ba tax ñu ne la autorisé nañ la ko.
Atte reykat nit lañ ko war a atte sax.
Waaw, kii du set kii da ko doon rey.
Waaw.
Kii dafa échappé rek.
Tànk yeeg loxo yi ba ci.
Atte reykatu nit moom lañ ko war a parce que bu pexeem juboon da koy rey.
atte kuy rey Waaw. Loolu atte kuy rey nit lañ ko war a atte. Parce que lii bu fekkee ne nit ñaa ngi koy seetaan, loolu mooy indi yeneen di am.
Kon li sànq li nga wax ci arme yi, li nga bëgg a wax mooy ni ñuy autoriser nit ki.
Waaw.
Warul yor arme pistolet amul kayit.
Waaw.
Noonu lañ ko war a defee ci
yooyu tamit noonu lañ kii, parce que tamit di ko jox ñu responsable, parce que xale. Bàyyee xale ak jaas yi.
Xale bu tuuti.
Muy dem dugg ci kii bi day defe ne ku ko jege dala ko war a dóor.
Waaw, dëgg la.
Comprendre, il faut que tamit ñu responsabiliser nit ñi. Parce que tey peut-être loolu bu doon mag la, mën na bañ a def loolu.
Macha Allah.
Mën na négocier génn ci daa dee dem.
Waxtu wa jeex na.
Jéggulu.
Waxtu wa jeex na. Kon ba suba ak jàmm, Alaaji.
Ci kàttanu borom.
Ma jigéen Diop, ba suba ak jàmm.
Incha Allah.
Nuyul ma waa foofee noonu, waa pour ba buñ ko kiyee. Ay ca jërë ngeen jëf mbokk yi, gërëm nañ leen bu baax a baax, sant leen yéen ñi ci àll bi ngeen bàyyante xel bu baax ndax yéen a bokk àll bi. Waxtu wi nag lii lépp doon jàll nag ki leen koy mooy boutique solution. Mi ngi en face Walfadjri fii, trois médicaments wala sax ñeenti médicaments ci jamono jile, muy góor goo xam daal da nga am jafe-jafe néew doole ci sa néegu sëy ak ku am hémorroïde bu metti wala siti bu metti. Beneen bi ci desit mooy jigéen boo xam ne da nga am jafe-jafe bëgg a dolli sa taar daal, boo jokkoo ak ñun ci 78 426 66 77 wala 75 630 50 50, da nga jot ay ndawi boutique bi ñu wax la naka ngay def ba am ci incha allah. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ba suba ak jàmm. Nogay Diop, Séeri Bara Diop, jaajëf.
Fu ko neex mu aw, gëm lu mu doonul, dëkk njub lan lekk na jëw bi jomba ñaaw, jàpp ne suba daal du ñëw.